Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan seen xibaar réew mi. Tey ñu ngi fii ci Daarul Muxti, muy dëkk boo xam ne dëkk bu murid yi xam la, muy dëkk Maam Thierno Ibrahima Faty. Tey ñu fi taxawal bis bu am solo, muy màggalug Daaru Muxti, muy bis bi nga xam ne Sidi Ibrahima Mbacké Maam Thierno ci la daje woon ak sangam bu baax ba Cheikh na Ahmadul Khadim, ci dénkaane bi mu ko dénkoon, demoon ca tukkeem bu màgg boobu. Tey ñu ñëw fii di ko màggal. Tey nag màggal gi ren mu nekk màggal la ak jouru ñaan, ndax dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñu sëriñ, suñu xalifa sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne tey moo nekkoon xalifa borom daaru, tey lañ koy ñaanal gannaaw bi mu wàccee liggéey. Waaye di santaat bu baax a baax a baax, di ñaanal sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne mooy caatu borom daaru, tey nekk xalifa maam Thierno Ibrahima Faty, toog fi toogaay bu am solo. Kon mbokk yi, tey ñi ngi fii ci Daaru Muxti di feete bisu màgg boo xam ne tey murid yëpp am nañ ci cant, bis boo xam ne suñu mbokk, suñu sëriñ Cheikh sëriñ Thierno Ibrahima Faty, bis bi nga xam ne tey la daje woon ak sëriñ bu tedd ba Cheikh na Ahmadul Khadim ci dénkaan bu rëy boobu, tey njabootam di ko màggal ani at mu jot. Kon ñu ngi ciy santaat bu baax a baax, di ñaanal xalifa bu bees bi sëriñ Khalil Mbacke ibnu Cheikh Maam Thierno Ibrahima Faty, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, waaye ak njabootu borom daaru gi yëpp. Tey xam naa ñi ngi dajeeg suñu benn baay. Tey baay nga ñëw ci bis bu màgg, muy bisub diine, bisub lislaam, muy bisub Thierno Ibrahima Faty. Tey noo yëgee màggal gi ak noo gisee màggalu Daaru Muxti ak lan nga ñu mën a wax ci maam Thierno Ibrahima Faty?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di siyaare bu wér, di ñaan Yàlla ñu teewaat ko ndëgën déwén, suñu borom yokk wér gi, suñu borom yàggal fi sunu jëwriñ ji nga xam moo Yàlla dogal na mooy xalifa bi tey, muy Serigne Khalil Ibnu Walid. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla yokk leer yi Serigne Abbas, Serigne Bassirou Anta Niang, Yàlla yokk leeram, taatu ci barkeem. Waaw, ginnaaw loolu it ñu ngi siyaare ñëpp rek, di siyaare jëmmi borom Daaru Manaan Cheikh Awa Balla maam Thierno ak njabootu suñu Cheikh Awa Balla yëpp ak dongo yëpp ak taalibe yëpp ak mboolem Daaru Muxti. Waaw, magal gi moom wax dëgg Yàlla Thierno moom ku ne xam ne aw melakaanam. Thierno jàmbaar la, boroomu fit la, borom jom la. Ku ne xam ne la ko Sëñ Tuubaa dénkoon ne ko xasida gi ñuy wax yaa raxmaanu yaa rahimu, soo ko nooyalee da nga gudd fan, da nga barkeel am na. Ndax jàpp naa ne jamono ñun tool tembe, yaakaar naa ne ku àndoon ak Sëñ Tuubaa rek maam Thierno moo fi des ay leer. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Kon ñi fi des Yàlla ñu fi yorom yàggal te nu yàgg ànd ak ñoom, nu yàgg màggal si, te it Yàlla guddal seen i fan yéen te wéral seen i cël, barke borom Daaru Muxti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf Baye, xam naa kon keneen su fekkee ah Baye Ndiasse Seye, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Xam naa jëwriñ ji ñu ngi ziar. Waaw, tey yaa ngi ñëw fii ci Daaru Muxti ñuy màggal bisub maam Thierno Ibrahima Faty, tey mu tombeek 15 ci weeru Saxbaan. Noo gisee màggalu Daaru Muxti gi?
Waaw, sant rek. Alhamdulilah. Waaw, maam Thierno daal liggéey Sëñ Tuubaa moom mooy lu ne, ndax it liggéey Sëñ Tuubaa moo ko may lii. Kon ñoo ngi ñaan yal nañ ko yàgg a teewee ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan ki toog xalifa Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yéen ñi yor télévision ñoo ngi leen ñaan sa borom guddal seen fan te na leen ak wér, ñu teew koy déwén déwén. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Kooku kenn la ci nit ñi nga xam ne tey ñoo ñëw fii ci màggalu Daaru Muxti. Comme habitude ñu koy wax rek, tey aujourd'hui nous sommes à Darou Mousty pour célébrer le grand magal de Darou Mousty qui commémore le retrouvailles entre Cheikh Ahmadou Bamba et Mame Thierno Ibrahima Faty. Muy journée bu mag boo xam ne tey ku gis daaru nga xam ne tey bis bi bisub ñaan la, waaye bisub feddali kóllëre la, waaye ci bisub wanewaat nit ku baax la. Ndax ku xam Thierno Ibrahima Faty di nga xam ne ci ndawam la ko sëriñ bi dénkoon yoon wi, te ba mu ñëwee la gënoon a tuuti ci yëf yi da koo delloo. Kon muy wane ne rek tey ñu ngi ci bis bu màgg boo xam ne wax dëgg Yàlla bisub ngëneel la, bisub mbégte la. Xam naa tey mbokk yi nga xam ne ñu ngi fiy jaar di barkeelu ci bis bi. Sëñ bi, tey noo gisee màggalu Daaru Muxti gi?
Waaw, màggalu Daaru Muxti moom sant Yàlla rek ak sëñ Fallou Mbacke rek. Màggal gi moom fi mu doon nii aw daw ma ne moom neex dëgg Yàlla, màggal gi neex na, bari nay taalibe yëpp ñëw nañ ci kàttu sëñ Fallou. Yàlla nañ sëñ Fallou defal xéewal gu ne gàñ ko doole sëñ Fallou ñun ñëpp. Daaru Muxti ngi fees del. Waaw, barab bi sëñ bi nelaw nag moo gën a yokk doomu aadama yi ñun ñëpp. Waaw, sëñ Bassirou Anta Niang, yal na ko Yàlla may ak defal xéewal, defal ñu tawfeex ñun ñëpp ci kàttu sëñ Touba. Am xéewal.
Gisee màggal gi ak loo xam ci borom daaru?
Màggal gi borom daaru, man ren laa mas a ñëw, yàgg naa kaa bëgg nag, waaye ren jii laa mas a ñëw, ren jii laa mas a ñëw. Waaye ma ñëwee sama xol sedd na guy, sant naa Yàlla lool.
Maa ngi ñaan ci Yàlla bu dee neen fekk ko te taw. Yàlla sunu borom xalifa bi jógee, Yàlla na ko Yàlla def yërmande, Yàlla teeroo ko mba ana Yàlla tas ci barkeem. Sant naa Yàlla ginnaaw Yàlla dellu si na ci Daaru Musti ba maa ñam kat rek jii. Maa ngi sant Yàlla ba yàgg ba tey ma di ko bëgg, waaye mos ma fii ñëw. Ren ji laa fi ñëw, sama xol seen na guy nag, sama xol tànn mi ngi nii, dëkk bi fees na del, kontaan nañu, bég nañu.
Màggal gi waaw jëwrin, yow tey yaa ngi fii ci sa dëkk di dëkk Thierno Ibrahima Fati. Tey nga ñëw fi ñaari ñëw di màggal si màggaluk Daaru Muxti, waaye di ñëw ci ziar suñu xalifa bu sedd bi Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam dafee bàyyi ko, di ñaanal Serigne Khalil Ibnu Walid di xalifa maam borom daaru mu yàgg fi loolu te wér. Te yow noo gisee màggal gi ak loo xalaat ci màggal gi ak yoon weeg noonu foo ju bàyyee ko?
Waaw, man de sant Yàlla bu baax. Maa ngi bàyyi ko Koumpentoum, dëkk bu ñuy wax Felancine. Dëkk boobu nag sëñ Abbas mi nga xam ne moo fi jógee bàyyi fi sëñ Basiru nga xam ne mooy magam, mooy sama sëriñ man. Bu ñu nekkee foofu def na foofu loo xam ne lu bari la, ndax sanc fa foofu daara tudde ko Daaru Salaam, ñëpp foofu lañ jéblu, ñu waa Terre-Neuve yëpp daanaka sëñ Abbas daal moo ñu moom. Daanaka borom daaru moom li ma ci xam mooy sëñ Abbas, ndax ci moom laa yeeslu, moom laa xam, moom ma tax a ñëw. Sëñ Abbas nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal fa mu tëdd, suñu borom yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Ki nga xam ne moo fi bàyyi ko barke dem rek, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Ki nga xam ne moo fi des te suñu xalil, suñu borom woyofal yéen bi ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi sant borom daaru bu baax a baax, ñu amuñ dara dul moom. Ñu sant borom daaru bu baax, di sant Basiru, suñu Basiru Mbakke mi nga xam ne mooy doomu suñu Abbas, mi nga xam ne moo nekk xalifa fële ci suñu gox fee. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal mu yàgg suñu kanam lool, di ko ñaanal mu yàgg suñu lool, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Jërëjëf. Kooku mbokk maa ngi bàyyi ko ba Koumpentoum. Waaw, ñëwoon tey di teewee bis bu màgg bi muy bisub Thierno jaajëfalaat bu baax a baax. Tey nga ñëw fii ci Daaru Muxti teewee si bis bu màgg bi. Tey bu ñu la doon laaj kan mooy maam Thierno Ibrahima Fati, lan nga ñuy tontu?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu teewaay bi ngeen teew fii si Daaru Muxti. Waaw, di wax ne maam Thierno nag dafa nekkoon koo xamante ni moo nekkoon lépp Sëñ Tuubaa, ndaxte mag ñi daan nañ faral di wax naan bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi, te ku Sëriñ Tuubaa wóolu woon moom wax dëgg Yàlla ba dénk njaboot gi, ñëpp xam nañ ni loolu moom daanaka ku mat ku wér koo xamante ni tey mat nga kilifa moo taxoon Sëñ Tuubaa defal loolu, jox la ndigal googu. Waaye maam Thierno tamit moo nekkoon koo xamante ni dafa nekkoon buntu murit, ndaxte Sëñ Tuubaa jamono yi muy nekk si géej gi yëpp maam Thierno moo nekkoon fii teewal ko fi, lu daan xew moom mooy ñëw, moom moo géré woon lépp ba keroog Sëñ Tuubaa di dellu si. Donc ñu xam ni maam Thierno dafa nekkoon kilifa goo xamante ni maanaam tey màggal gi waroon naa nekk màggal goo xamante ni àdduna bi yëpp da koy wër. Waaye nag Yàlla moom mën na lu gën a kawe lool, ndaxte màggal gi bañ ko commencé di màggal ba léegi ñëpp xam nañ ni at mu jot day gën a yokk. Loolu nag ñu si sant sunu borom baax a baax a baax, waaye di wax ni tamit liggéey moom Sëñ Tuubaa bi muy dem moom ñëpp la liggéeyal, waaye maam Thierno tamit wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ni tamit moom moo fi nekkoon bi nga xam te ni gannaaw Sëñ Tuubaa bi mu demee si géej. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Abdou, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi rafet na. Waaw, màggalu Daaru Muxti ren nag mu ànd ak beneen mbir moo xam ne tey da ngeen a ñëw di màggal si naam, waaye nag def di ziare waale suñu xalifa bu tedd bi Serigne Bassirou Anta Niang, mu nekkoon xalifa maam Thierno Ibrahima Fati, nekkoon fi macha Allah, nekkoon kilifa gu baax. Lan nga ñu mën a fàttali ci Serigne Bassirou Anta Niang?
Waaw, Serigne Bassirou Anta Niang dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom may ko mu gudd fan te wér, te xam te ni jàmbaaru islam la, ku bëgg alxuraan a ngoog, ku bëgg alxuraan, ndax ñëpp xam nañ ni daara yi nga xam te ni moom la fii, moom la sos fii si biir Daaru Muxti, daara yooyu alxuraan la ñuy jàngale ak xam-xam. Maanaam liggéey ba nga xam te ni Serigne Saliou nga xam te ni mu tedd ma liggéey ba mu nekkoon moom si tànk yooyu la nekkoon, maanaam jël ndaw ñi, jël xale yi, fexe leen ba ñu wattu alxuraan ba pare tamit jàng xam-xam, xam dëgg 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 lan mooy yoonu murit.
Donc kon dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wér, te xam te ni naal yi nga xam te ni moom la ko am si yoon Sëñ Tuubaa bi, ñu ñaanal sunu borom Yàlla na ko, Yàlla na mëtal lépp, Yàlla na mëtal lépp si jàmm ak salaam.
Waaw, kon jërëjëf, xam naa dañuy def rek nga ñaanal Sëriñ Khalid Ibnu Walid mi nga xam ne tey moo toog toogaayu Maam Thierno Ibrahima Faty.
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom guddal fanam mu ànd ak wér, ak ñi ngi ñaanal tamit képp koo xam ne tamit yaa ngi ñëw si màggal gi, Yàlla sunu borom yokk sa fan, may la tamit ba nga mën a teew màggal gi saa su nekk, xéwal gi yokku, Sénégal jëm kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou, comme ni mu ko waxee rek, tey ñu ngi fii ci Daarul Musti di màggal bisub Serigne Maam Thierno Mbacke Ibrahima Faty, di kilifa gu mag goo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp ko xam ci yoon wi.
Am siyaar naa leen, yéen a ngi am jàmm bu baax. Di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Mountakha Mbacké, di sant borom Darou Mousty. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na jàmmal jaam Yàlla yëpp ci kàttanu suñu borom. Yàlla defal ñu tawfeex bañ màgg bañ ko tegee ko ay déwén déwén. Xalifa bi nga xam ne moo fi bàyyi ko nag, Yàlla suñu borom yokk leeram ca barsax ak mboolem leer jullit yi fi bàyyi ko yëpp. Ñu ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka taala sotti jàmm ci réew mi, def fi xéwal, def fi wér ak wér la, mucc ak mucc le. Bis bi daal ñu ngi koy rafetlu lool, xam naa daal moom ñëpp màggal si nañ, ñëpp màggal si nañ, Touba, Njaareem, lépp réew mépp daal màggal si nañ. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka taala def jàmm ba ñëpp ku màggal rek nañ bis ci jàmm, ñu bég jàmm ci kàttanu suñu borom. Liñ fi sàkku ci Yàlla suñu borom defal la ko ci barkeb Sëñ Touba.
Jërëjëf. Gorom.
Waaw, commune Bambilor. Maa ngi jóge ba Gorom, commune Bambilor. Damaa ñëwoon ziyaara se sama sëriñ Alaaji Maam Thierno Cheikh Awa Balla ak sëñ Xalit Mbàkke, di jaale sëñ Basiru Anta Ñang, di siyaar, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla dolli leer, yal na Yàlla leeral bàmmeelam. Man maa ngi tudd Alaaji Siise Badiane, sama maam dëkk fii Daaru Muxti, bokk ci ñi daan defaral Maam Thierno sax yi mu daan jébbal sëñ Touba. Ñun ñëpp ñu bokk ci Maam Thierno, sëñ Cheikh Awa, sëñ kii, sëriñ Maam Thierno di suñu wasiila, suñu waa kër it nekk ci daaraam, ci daaray sëñ Sidi Minam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag ci bés bii, di ñaan Yàlla ñu fekk ko fi ay ati ati at. Xalifa bi fi toog, toogal fi Maam Thierno, Yàlla yàggal ko fi, guddal fanam. Ku baax, ku yaatu, ku baax, ku yaatu, ku yëg nit ñi. Yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla defal nu jàmm ci réew mi, defal nu jàmm ci dëkk bi. Lii ñu yaakaar ci Sëriñ Touba lépp mu def ko. Yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla taxawu. Ñu ngi kontaan bu baax ci yéen ñii di waa média bi, parce que ñamanul nekk sa kër ga, yéen a leen di xamal li fi nekk, lépp lu fi di lu baax yéen a ñu koy wax, yéen a informé nit ñi. Yal na leen Yàlla jàppale, taxawu leen seen liggéey ba lii ñu yaakaar si yéen itam ngeen matale ko si daraja yonente bi, barke Cheikh Awa Balla, barke Maam Thierno, barke Sëñ Touba. Yal na leen Yàlla jàppale yéen waa média bi. Bu du ko nag yéen day wax fa dëgg Yàlla nit ñi dinañu umpalu lu baree baree bare, waaye nag yéen a tax ñëpp ku ñëwul itam lu fi xew nga xam ka, gis ka. Yal na leen Yàlla taxaw si daraja yonente bi.
Fii ci Daaru Muxti mu nekk barab boo xam ne barab bu sell la, mën nañ ne mooy deuxième ville du mouridisme, muy bis, muy barab boo xam ne barabu ñaan la, barabu doyluwaay la, ndax ku tedd ki nga xam ne tey moom la ñuy màggalal muy Thierno Ibrahima Faty nekkoon na kenn ci Serigne Touba, moom lañ naan moo nekkoon bras droit am. Lépp loo xam ne Cheikh na Ahmadul Khadim da ko doon dénk, dénk na ko Thierno, waaye Thierno sàmmoon na ko sàmm boo xam ne wax dëgg Yàlla xaddamut dara demut. Mu nekkoon compagnon fidèle boo xam ne mi ngi doon ànd ak Cheikh na Ahmadul Khadim. Tey nag wax dëgg Yàlla ku gis bisam bi, gis ni màggee, nga xam ne Serigne Touba fay na ko. Kon ñi ngi sant njabootam, di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko Te tey ñu koy ñaanal, waaye di ñaanal sëriñ Khalil Mbacke mi nga xam ne mooy caatu borom daaru, tey toogaayu borom daaru, mu yàgg fi lool te uuf njabootu borom daaru gépp. Waaye di ñaanal suñu sang bi Cheikhuna Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye di ko ñaanal njabootu borom daaru Muxti gépp, di leen wax ne rek ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax te gën a jàpp, incha allahu rabbi, yàlla ñu yàlla defal tawfiix ak taysiir, ñu fekk ko ay màggal yu bëree bëri. Jërë ngeen jëf.